Moom la fi njëkk nommé. Donc tey nañu ko doon samp. Mooy cérémonie boo xamante ne cérémonie administration la, parce que bu ñu la tabbee ba pare, wala président de la République tabbee ba pare, administration dafa jël comme habitude, bu ñu la tabbee après ñu installé la. Donc tey nag loolu lañ doon def, doon installé sous-préfet Malick Thiao bi nga xamante ne mooy premier sous-préfet bu arrondissement bi. Donc ñu def ko en présence autorité yu Wakhinane yëpp ak yeneen yeneen communes yi fi nekk. Bien que tey itam cérémonie bi, li ko gën a marqué mooy dañoo doon denc tey le maire de Ndiarème Limamoulaye, muy Baydi Seye, bi nga xamante ne am na liggéey mucc ay bi mu def fii ci département de Guédiawaye. Donc ci profité ti ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, fi mu jëm gënal ko fi mu jógee, saraxam yàgg si loxo ay njabootam, ñi fi bàyyi itam muy njabootam, Yàlla teg ci loxoom, Yàlla xaare ko àjjana. Donc ñu installé tey itam sous-préfet bi, te xaar ci moom mu gën a baral liggéey bi, parce que am na chantier yu bëri yu koy xaar. Bi ci jiitu mooy chantier élection nga xamante ne war nañu commencer révision bi samedi incha Allah. Donc ñu baral liggéey boobu, mu taxaw itam gunge population yi. Su ma nee gunge population yi, tey nekk ci wetu collectivité territoriales yi pour que seen ay mbébét ñu mën koo teg ci yoon pour mën ko doxal. Donc loolu itam ñu ngi ko ci xaar. Am na yeneen problème yoo xamante ne ñu ngi fii ci Wakhinane, ñu ngi Médina Gounass, mi ngi Ndiarème Limamoulaye. Liggéey boobu itam mu taxaw si ba nga xamante ne kóolute bi suñu ay kilifa ko jox, kóolute boobu bañ a nax saay. Donc am nañu yaakaar ne ci li ñu jot a am comme information ci moom, ci nga xamante ne am jot naa liggéey ak ñoom, am nañ yaakaar ci moom que devoir boobu dina ko mën a remplir convenablement. Donc loolu la ñu bëggoon sànni ay kàddu. Ah, avec beaucoup de satisfaction, parce que xam nga bu njëkk ba arrondissement bi benn arrondissement la woon. Donc ku soxla woon fi benn kayit, soo jógulee jógewulee Wakhinane ñëw préfecture, di nga jógee Wakhinane dem sous préfecture bi nekk Golf Sud. Donc mu doon lu sori population yi. Léegi nag tey fii la ñuy toog, ku soxla kayit, ku soxla sous préfet, problème bi fi am moom directement dina ko mën a gérer. Donc du soxla ki nekk préfet déplacé wu bu ñëw ba fii, wala sous préfet bi newoon fii kenn ki rek déplacé wu ñëw ba fii. Donc moom à son niveau dina mën a gàttal liggéey bu bëri. Donc population bi en général dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax. Te loolu moom moo waral décision bu monsieur le président de la République jël ba créer arrondissement bii muy Wakhinane, créer benn arrondissement fee ca Sam Notaire. Jeunesse bi, li ma leen lancé moom mooy, xam nga bu njëkk ba la ne Covid du laal jeunes yi, mais gis nañu ak li fi xew que Covid bi, virus bi bàyyiwul kenn, mag, ndaw, xale, ñëpp la ci yamale. Donc commencé nañu campagne de vaccination, ñu ngi koy poursuivre. État bi mi ngi def ay jël ay mesures yu am solo pour que nit ñi vacciné wu. Beneen wàllu xeex bu ñu war a xeex moom mooy ñu respecter les gestes barrières, muy takk masque, di raxas suñu loxo, di def également distanciation physique. Beneen bi mooy bu ci des mooy ku ci sentir feebar na nga dem faju ji, moo gën ngay feebar di ko sooxaale, foo romb wàll ñooñu. Ku ci feebar yëg dara sa yaram, demal ci hôpital ba, parce que la prise en charge mi ngi fi. Beneen bi moom mooy ñu moytu dajaloo yi. Dajaloo yi amul solo. Ku ci am loo xamante ne mënul ñàkk, nga def ko sa biir kër, ñëpp am jàmm, parce que feebar bi ni mu accéléré woo nii du yem rek ci suñu bopp. Suñu économie dina ko gën a nasaxal. Su nasaxalee suñu économie, ñu amoon ñu nit ñi dañ gën a sonn. Donc di ñaan nit ñi, li nga xamante ne digle nañ ko, Ñu def ko d'abord pour ñoom seen bopp ñu ñu dëkkal, mais itam pour réew mi, ñu mën a xeex lii mu jóge fi, ñu dellu si li ñu newoon. Donc daal loolu laa bëggoon lancer comme message par rapport à la Covid. Jërëjëf.